Ndiaye, ziar naa la.
Babacar, fay naa la.
Ndiaye, mbaam nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndiaye, yëngu nga yàgg sa waay tegantey dënn de.
Non, daa war a yëngu. Daa war a yëngu.
Ah.
Waaw.
Ndiaye, nuyool te xool ñi lay seetaan fële.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu nuyoo mbooloo mi, di nuyoo ñu fi teew ñëpp, di fi nuyu, di nuyu sama mbokki mbir yi fi teew yëpp.
Waaw.
Sama papa yi, promoteur bi, papa Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop.
Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que combat Ndiaye Tine dafa naqaroon a décroché, mu ñëw rek mu décroché ko ci minute. Waaw, loolu maa ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax a baax. Waaw. Di nuyu waa Bawol yëpp nag.
Di nuyu Bawol Bawol yëpp.
Di nuyu Bawol Bawol yëpp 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 yëpp. Waaw, bu ma limee damay juum.
Looy wax si moom?
Non, dal may neex may daje ko xamante ni dafa am fit. Bu arbitre bi soufflé di taxaw dëggal boppam, loolu dal may neex trop.
Bu dëggalee boppam.
Waaw, di neex.
Ndiaye, jàkkaarloo caméra yi.
Ndiaye, bu kii dëggalee boppam.
Déggoo li ma la wax, dama ne damay sawar daje rek xale boo xamante ni dafa gëm boppam. Waaw.
Kii bu dëggalee boppam kon.
Waaw, bu dëggalee boppam du jëlee lu ko ci neex.
Bu dëggalee boppam.
Bu dëggalee boppam du ko jëlee ci lu ko neex, du ko ci jëlee.
Du ci jëlee lu ko neex.
Maa la wax lii.
Waa di wax a'uuzu bi kalimatillahi taamaati kulliha min sharri ma xalaqa.
Laay xool caméra.
Di ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla xare leen aljana ak mboolem jullit mi fa fekk. Di ñaanal suma mag Baye Mandione, kooku suma mag, suma papa la, moom jabaram Rose. Di ñaanal suma waa kër ñëpp ak suma booy ma fi àndal, xam nga, di gërëm waa Caaray. Waaw, di nuyu sama adversaire, di nuyu sama papa yi fi toog nii yëpp, di gërëm promoteur bi mi nga xamante moo tëgg làmb ji. Ndiaye Tine bu toogee fii naan tey ay combat am décroché dafa yomb, loolu dafa jafe, loolu moom boppam la. Si ay comprendre combat moom Ndiaye Thiam dox nañ ko, moom moo jëlul avance di yaakaar ne fii la gën a yombee. Mais Ndiaye Tine, dama lay xamal, barki Seydina Mohamed, ma doon mille kees dama lay daan jël wala mbër musta daan ci kàttanu Yàlla. Sama gëm-gëm damay liggéey te caaxaanuma.
Da nga ëpp kii doole.
Fuuf, damaa liggéey. Billaahi wallaahi.
Yow yaa ëpp Ndiaye Tine doole.
10,000 yoon. Ndiaye Tine sóoruma la ci dara. Barki Seydina Mohamed, loo andi fekk ko fi. Doo yàpp doo jën, nit kase nga. Moto mille kees dama lay daan.
Ndiaye, sa waay ne na ma too mille kees, doo yàpp doo jël.
Waaw, du ma yàpp du ma jën, nit rek la.
Mais da ngaa foog ne fii daa yomb te nga xool caméra yee.
Loolu la foog moom, li xalaatam la wax rek. Waaye man li ma entraîné ak li ma gëm, gëm naa ne kii bu ma ko jàppee lam ji du taxaw.
Mais la moo tax mu ne mu lëpp doole?
Waaw, loolu la foog, xalaatam la wax. Xalaatam la wax.
Li mu wax am na.
Mooy Ndiaye Tine.
Li mu wax est-ce que
Waaye fu muy amee loolu da fu mun, waaye loolu daa mun am ki da nga wax mun a xool xool ma naan ma moom ëpp doole. Waaw, loolu nga foog rek ak la na soreetul ak dina jën suñu diggante. Waaye jërëjëf, loolu moo lay trompé yow. Waaw, baax na, bés mu la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, waaw, baax na, toogal foofu rek, yow waxal lu la neex. Caaroy nga dëkk, simkat nga, ñun xam nañ leen, wax rek ngeen def, mais ah, la neuf arbitre dina soufflé. Jéem a tag mu la jàppee di nga xam ne.
Man caaray laa dëkk, caaray ragal dëkku fa. Te bu ñu jugee dëkku la bi yëpp dañuy jug. Say comprendre, dañoo yónni yàkkamti, nekkul Ndiaye Tine moo ñu téye, dañoo tegale suñu dynamique de victoire. Booy fi gënoon a téye maa leen daan, kon nekkul Ndiaye Tine moo may téye.
Moom itam booy fi teewoon yëpp moo leen daan de, kon yéen ñaar yéen a fa daje.
Si Ndiaye Tine nag laa gis mbër moo xamante day man mbër fuuf yóbbu nga 200 minutes, maa yow du bëree loolu. Man su ma lay jàppati la daal benn kaaw la, man am naa ñaar.
Mamadi, léegi xam nga lu ñuy def? Waa neex na, léegi dañuy woo parrain bi, ki fi teewal parrain bi, Bira Sène, président CNG. Defe naa ne ana ki ko fi teewal ak Moussa Ibrahima Diop kaay, Père Thiam kaay. Ibrahima taxawal. Père Thiam kaay.
Ibrahima Diop. Bés du tuuti borom lay tollool, waaw waaw.
Merci beaucoup. Waa Père Thiam kaay taxaw, mu mel ni Mamadi.
Waaw, Babacar.
Mamadi, maanaam boo gisee lii am nii dafa jar a wax, parce que tamit bon, parrain bi tey Père Thiam bu fi nekkee rek day mel ni kon moom moo fi teewal Bira Sène. Kon balaa ñoo dem ci Ibrahima Diop, dañuy jox Père Thiam drapeau Bira Sène di président wu CNG.
Jërëjëf, mais di rafetlu li Ibrahima def. Daa wax dëgg Yàlla, lii ñaax la ak waaw góor la, parce que bu fekkee par exemple Bira Sène, ministre des sports, xool na ko, tànn ko ci biir ñi nga xam ne ñi ngi doon liggéey ci làmb ñëpp, parce que bu ñu fàtte ne Bira Sène président moom moo jiite woon CRG bu Kaolack, yàgg ci làmb lool, def fa ay preuve am, parce que tey jii bu ñuy wax région yi gën a dox ci la ñi làmb gën a doxe mooy sur région wu Kaolack.
Région wu Thiès jóobu, après Diourbel soog a ñëw.
Ak Fatick.
Après ak Fatick. Tey bu président, bu ministre bi jëlee tey ñooñu di jox leen làmb, président Bira Sène du chance, mérite la ci moom, parce que lu mu xam lañ ko jox. Ngeen gis aussi tamit jéego yi mu ci def ak réforme yi mu ci indi lépp, boole ko di ko waxtaane ak axlu làmb, ñi séq làmb ñëpp. Ba nañ ko ba moom tëjul buntam benn yoon. Boo ku ñëw pour bureau bi bi da ngay bëgg rek dugg. Donc loolu nag dafay wane ne vraiment am na sens sportif, ndax làmb tamit aussi sport la rek. Kon day déglu ñëpp. Kon bu Ibrahima Diop ñëwee di doon promoteur, mais doonul gan ci làmb, ndax ci làmb la nekk. Donc gis li fi Bira Sène liggéey, mu fas yéene ko delloo njukkal. Kon delloo lu njukkal axlu làmb yëpp.
Am na solo.
Kon drapeau boobu, njukkal loolu ñëpp la ko jox, manager yeeg promoteur yeeg bëri yeeg ñëpp la ko def.
Waa làmb.
Waa làmb, axlu làmb gépp la ko defal.
Macha Allah.
Vraiment ci sama kàddu maa ngi ko ci remercier bu baax a baax. Waa bureau CNG bi yëpp, sama kàddu maa ngi koy yëkkati di ko ci di ko sant, di ko gërëm, di ko xamal ne ah vraiment li mu def rafet na trop. Waa CNG yëpp rafetlu nañ ko, waa axlu làmb yëpp rafetlu nañ ko.
Am na solo. Li ñuy def mooy ñu tëj ko ak ki nga xam ne nii moom mooy le promoteur borom Kajoor Production, waaye Kajoor Immobilier bu leen ko fàtte. Dama leen di joxaat numéro Kajoor Immobilier Service. Da ngay def 77, Mamadi, boo bëggee ñu tabaxal la kër gu rafet, 77 314 38 87, 77 314 34 87, 314 34 87. Boobu mooy premier numéro Kajoor Immobilier Service. Deuxième numéro bi da ngay def 78 240 70 66. Kajoor Immobilier Service maanaam moom moo sponsorisé lamb ji, ànd ak Kajoor Production. Mu mel ni kon maanaam Mamadi, ah xam nga dërëm bi génnul gaal gi la. Waaw, junneeg 5000 la, boo leen boole day dal di doon benn, mën a faji aajo. Kon Ibrahima Diop, looy wax waa Sénégal ak itam di ko jaajëf ci combat bi mu décroché waat bërki démb, muy Garga 2 Mama Lamine, nekk combat boo xam ne amateur yi ñoo ko doon demandé. Yàlla dogal mu jël ko ginnaaw bi nga xam ne Vox Arena dëgg nañ ko te jàllul, moom mu jël ko, muy combat boo xam ne ñun yàlla na ko réussir. Waaye balaa ñu yegg ci loola, Ibrahima, tey defe naa sa xol war na tooy lool.
Waaw Babacar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu presse bi ñëpp, di nuyu Thiam waa CNG, di nuyu ñoom Thioune ak Père Bourkhane, Mbaye Diallo, Cheikh Ndoye. Maa ngi nuyu ñëpp, su ma limee dinaa juum. Wax dëgg Yàlla, tey am nañu contentement loolu ci jataay bi, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci le 9 janvier incha Allahu rabbi, mu doon bés boo xam ne bésu fête lay doon, ñu béggalanti ñun ñëpp ci le 9 incha Allah. Waaw, drapeau Bira Sène li ko waral, ñun dañu nekk ci làmb, bokk ci làmb, ñu am benn remarque boo xam ne def nañ ko ci Bira Sène. Dafa am disponibilité boo xamante ne xeebul mbër bu ndaw, xeebul promoteur bu ndaw ak bu mag, ñëpp la yemale. Te dafa am da lay déglu, mu am disponibilité ci presse bi, ñu koy suivre bu baax. Presse bi, képp ku ko soxla, moo am si internet la ak ku mën a doon, dalay toog waxtaan ak yow, déglu la. Kon kooku ñun bu ñu amee seetlu boobu ci moom te làmb bëggoon na loolu, dafay jaadu ñu delloo ko njukkal, defalaat ko waaw góor, xam ne mi ngi ci yoon bi, di ko ñaanal Yàlla yéen bi nga xamante ne moom la ko suñu borom yéen, Yàlla oyofal yéen bi ba fi mu bëgg yóbbu làmb, suñu borom àggale ko fa. Équipe bi mu fi remplacé nag, am na lu ñu def ci làmb lu bëri, ndax mbër daana liggéey ba bëre ba pare Xaalisam.
du jot xaalisam.
Te ki fi jógee, muy ki mu remplacé, muy docteur Alioune Sarr, dafa yokk ci làmb lu bëri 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 bëri, daf ko yóbbu foo xamante ne fu kawe la. Bira Sène ñoo tamit nekkaat ci yoon boobu, ñu koy delloo ñu ko di ñaan Yàlla fi ko bëgg a yóbbu, Yàlla na ko suñu borom àggale ci barke Seydina Muhammad. Waaw, liñ ciy wàcc ay surprise bëri na, parce que dañu bëgg mu nekk journée boo xam ne journée fête lay doon, boo xamante ne journée jàmm lay doon, ndax Garga 2 Mama Lamine war nañ ci daj ñëw fii signature. Mu doon journée boo xamante ne tey jii fête la war a doon, mu war a delloo si waat jàmm ci làmb ji, parce que bu ko wax naan violence, violence dafa am ci làmb ji. Te bés boobu li fa war a nekk hashtag bi mooy dañuy ñaan Yàlla képp kuy ñëw, muy mbër yi ak.
Supporters yi ñëpp nañu indiwaale mouchoir bu weex, wane ne ñun jàmm la ñu woote ci làmb, jàmm la ñu bëgg ci làmb. Tey ñoo ngi ciy invité Père Ba comme invité d'honneur, di ci invité Cheikh Tidiane Niang bu président écurie Lamsar comme invité d'honneur ci làmb ji ci jour boobu, ak ñoom képp koo xamante ne ak Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di invité ci jour boobu, ñu nekk suñu invité d'honneur ci làmb ji. Loolu daal la ñu amoon lu ciy waajal daal, ak yeneen ak yeneen. Am na ay surprise yu bëri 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 yoo xamante ni ñoo ngi ko ciy waaj ci làmb ji, incha Allah.
Aleykum wa rahmatulah. Ndiaye Tine, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar, waa Zik Pro Média TV ñëw tey seet si la. Mbaa yaa ngi am jàmm, Ndiaye?
Waa Bamba, ziar naa la, magal la, warmal la, di la bëggee.
Nekk yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan Ndiaye, tey ñu demoon gis sa signature contrat ak sa adversaire. Ndiaye, noo gisee sa adversaire?
Waaw, tey dañoo demoon def suñu signature ak dajeeg suñu adversaire. Waaw, di doon motali suñu contrat. Waaw.
Noo gisee sa adversaire?
Waaw, gis naa ko, mu ngi fet état de forme bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñun rek, jour ba ànd ak ñun.
Jour ba looy wax?
Waaw, le 9.
Looy wax say supporter?
Waaw, di leen wax ñu pare rek, di waajal le 9, te xam ne Ndiaye pare na fépp. Lépp lu ñu waroon a def, def nañ ko.
Ndiaye, gis nga sa adversaire?
Gis naa ko bu baax, kooku du cas pour Ndiaye Tine. Waaw, noonu la demee.
Sa adversaire nee na de du la may 2 minutes.
Waaw, loolu la wax rek, xalaatam la wax.
Yow loo koy wax?
Xalaatam la wax. Lu lam ji laaj rek, lu mu pare rek. Waaw, lu lam ji laaj rek, bu jour ba dinañ ci taxaw.
Boobaa looy indi? Xeex ngay indi wala lan ngay indi?
Yàlla dina ànd ak ñun ci kattanu Yàlla.
Lan ngay indi, xeex wala?
Lépp laay andi, bàyyiwuma dara. Maa ngi ci boxe bi, maa ngi ci contact bi, maa ngi ci lépp. Waaw, di ñaan Yàlla ànd ak ñun.
Ba tey Ndiaye, mën nañoo laaj nag ndax sa adversaire, ndax sa combat bi moom rek nga am si combat?
Non, man maa ngi sama neuvième combat.
Fet bi yow kan la woon?
Grand Mbagnick moo ma daan.
Grand Mbagnick moom moo la daan.
Moom moo ma daan.
Est-ce que benn contrat bi rek nga am?
Waaw, benn contrat bi rek la am instant yi. Waaw.
Kon looy wax say supporter?
Waaw, di leen waxal rek ñu pare rek. Waaw, sëgëm lam ji yàgg nañ ko ne. Comme Cheikh Abdou Khadim Gourné, Ndiol, gaa yëpp ñoom, Ibrahima Gaye, Modou. Waa Colobane bi yëpp daal, bu ma limbee damay juum, waaye da leen wax ne seen doom, seen xarit, seen rak, waaw, ñu jóg la 9 ñëw taxaw ko, Yàlla su ànd ak ñun.
Looy wax waa Zik Pro?
Waaw, waa Zik Pro di leen wax ne lii rek dama ko rafetlu rek. Waaw, di leen wax site bi yàlla na dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw.
Ndiaye, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di woo Bawol Bawol yëpp daal. Waaw, képp kuy Bawol Bawol maa ngi lay woo ci bés bi. Waaw, di woo sama yenn xarit yoo xamante ni sama xarit yi bopp lañu, samay doomi ndey lañu. Ku mel ni Ndiame Baye Fall, waaw, maa ngi koy woo ci bés bi. Sama xarit la, di jàpp ci combat bi. Latir Tine, Mbaye Tine, Ablaye Tine, gaa yëpp, waaw, di ñuy sonn ngir Ndiaye Tine. Du ñu nelaw bu Ndiaye Tine xasee am combat, dootuñu tal dara, dañu chaque jour ñu ngi ci loo xamante ni lu koy sutural la, di ko may ndam. Waaw, di nuyu sama benn xarit Mass Touré, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ne combat bi sa combat la. Waaw, ak Mami Oumy Diop, waaw, ak Bakan, waaw, ak bébé Khady, waaw, maa leen di woo ci combat bi, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw.
Micro bi baax.
Waaw, di woo waa Bawol ñëpp wépp, waaw, Medina, Fass, Colobane, ñëpp maa leen di woo. Waa Yaraax, sama mafia bi Yaraax, ñoom Galas Bablaye.
Li ngay gërëm dafa bëri. Est-ce que nee na boobaa ni nga indi bëre ci gërëm bi ngay
gërëm? Li ma la wax xanaa, jour ba lu fa xew maa koy def ci kattanu Yàlla.
Kon
xam nga gaa yëpp nee nañ bu ñu arbitre soufflé di ñëw sama kaw. Mais nañu xaar.
Waaw, moom loolu wax na ne ba arbitre soufflé day ñëw sa kaw.
Waaw, maa ngi koy xaar ba bés ba, loolu kay du problème.
Di nga arrière wala doo arrière?
Loolu lépp daal pare nañu fépp daal. Waaw, lu mu laaj rek bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw.
Tax parce que moom nee nañ ragal nga.
Waaw, loolu la gis, daa gis ne man ragal laa.
Non, ñun yaa ñuy wax ñun.
Moom loolu la gis. Loolu la gis, daa gis ne man ragal laa. Te sibul na ko waar sax.
Yaa ngi si entraînement yi.
Xelu ndef laa de, fay naa de, mais mooy loolu de.
Yaa ngi si entraînement yi.
Loolu moom kenn waxatu ko, Njaay moom ak entraînement moom loolu yëfam la.
Matin bi mën nañoo xam.
Entraîné wul sax damay feebar.
Mën nañoo xam matin bi.
Waaw, matin bi damay xëy dem Maaro, jóge fa dem salle, ngoon ma dem contact, noonu la demee.
Di def lan ak lan?
Waaw, bu ma demee contact damay contact, bu ma xëyee dem salle def musculation, fajar gi damay dem géej sarse. Noonu la demee.
Acca Ndiaye, looy tàggatoo?
Waaw, di siyaare ñëpp, di béggee yëpp. Waaw, di nuyu sama jigéen ñi, ñoom Binta Sakho.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yore lépp wàllu jigéen ñi, li ñuy toggeek yëpp. Waaw, maa ngi leen ci sant bu baax. Ñoom Aïssatou, Fatou yi, ñoom ñëpp daal, ñoom yaay Fat Seen, ñoom ñëpp daal, bu ma limbee damay juum, ak Fat Faye, ñoom ñëpp maa leen di woo ci bés bi, ñu teel a ñëw defar añ yi. Waaw, balaa midi, 1 heure, waaw, ñu añ añ yi.
Ba tey dinaa la tënk foofu Ndiaye. Dañ ne mbëru Bawol ragal la ba buñ ko joxee par exemple 3 heures mu ñëw stade, 4 heures et demi lay ñëw.
Non, loolu du yëfi ragal sax, loolu yëfi garmi la.
Non, 3 heures nga ñëw 4 heures.
Bawol Bawol bu nekk ragal gisoo ko fenn.
Non, 3 heures nga ñëw 4 heures.
Déggoo li ma la wax xanaa? Bawol Bawol bu nekk ragal gisoo ko fenn. Ñun ay garmi lañu, dañoo mën a bañ.
Acca.
Waaw, loolu.
Ba tey yaa ngi doon tàggatoo waal, du ma la bàyyi tuuti Ndiaye. Damay gis jamono ji violence bi dafa bëri en tant que yéen bëri yi, stade bi yéen a ko moom.
Waaw.
Te bu ngeen bëree en général mbër buñ daan booy commencé yàq.
Non, loolu moom bu dee ñi koy def it, ñi koy def war nañ ko bàyyi parce que loolu jékkul, rafetul, bokkul ci luy avancé lamb. Waaw, loolu jékkul, rafetul. Waaw, ñu ngi wax ku koy def it nga jëm koo bàyyi quoi, parce que loolu amul sens, parce que mënuñoo defar ba pare, defar ba mu jekk nga ñëw di yàqu. Loolu rafetul, jékkul. Di wax ñi koy def nañ ko bàyyi. Waaw, Bawol Bawol moom du def loolu.
Micro bi na jege tuuti.
Mosoo dégg Bawol Bawol bu ñu dugg stade ne di yàq mbaa muy toj mbaa muy def dara. Loolu moom mosul am te doo ko dégg parce que ñoom di ñoo leen am nu ñu leen yaare. Waaw, noonu la demee.
Non violence ngay woote.
Waaw, non violence, ñun Bawol Bawol ku ñu xam ci loolu nga ñu xam. Fulla fayda rek.
Looy wax say supporters le 9?
Waaw, le 9 di leen wax ñu waaj rek pare. Waaw, ñu waaj ñëw pare, ma jàpp waaj sànni leen ko mu jee takk.
Ah, yomb na de.
Non, loolooy am.
Yomb na de.
Waaj bu ñu dajee dina xam ne lépp dëgg la.
Ah, baax na.
Dij dëgg la ko gën.
Waa acca as acca kon ñu tàggatoo rek di bégg.
Waaw, di nuyu sama tuut tànk yi. Di profité di leen nuyu ñoom Ahmed Sakho, Malick, Ibrahima Mbaye Diop, ana Bujumaan Bujumaan foofee de Ibrahima maam Cheikh, ñoom Mbaye si gaa yëpp daal bu ma limbee damay juum. Waaw, maa leen di béggee bu baax a baax, di woo taximan yëpp, waaw, ñëpp ñëpp, marché Colobane bi yëpp, waaw, gaa yëpp maa leen di woo, maquette man yi.
Ndeysaan.
Jakarta man yi, kova bi, waaw, amul leneen de, waaw, jéena tak di woo waa Ziguinchor, sama gaa yi ñoom seen, waaw, amul leneen.
Ndiaye nag li sa waay wax maa ngi koy bëggam, nee na li ngay sant daa bëri de.
Bëgg waaw, noonu la demee, man dama bëri gaa yi, dama bëri xarit, dama bëri doom de, waaw, noonu la demee. Képp kuy bëggee Ndiaye Tine daal maa ngi lay ziyaare, waaw, di la woo ci bés bi. Ayca, noonu la, jaayeen jëf.
Acca di sant sama caméraman bi bu baax a baax, ndeysaan Pape Demba, lum caméra baaxut, maa ngi koy bégg bu baax a baax, di sant tamit ñëpp, di sant tamit képp ku nekk si wàllu média rek, maa ngi lay sant bu baax a baax, naan la Pape Demba, ok, merci.